Au départ Salu Sall la, waaye ñu leen di fàttali rek ni masque yi nga xam ne moom la ñu takk ngir mu aar ñu, ñoo ngi leen di ñaan ngir ñu gën ko yëkkati, yëkkati leen masque yi ba mu paase bakkan yi. Ñoo ngi leen di ñaan yëkkati leen, waaw, nañ ko yëkkati, nañ ko yëkkati ba mu paase bakkan yi. Masque yi dafa am solo lool, te comme sport bi nga xam ne moom la ñu amee di course, dafa wane un bon exemple ci sport yëpp. Def na tubaarkàlla, macha Allah, ñii nga xam ni dañuy fubal mbaa ñuy kor ko ñu xaw ngaa war te mënu laa dox mbay Moussa Yamar faa dem njàmbaar ñu ndokkeel ko bu baax. Ala Diagne borom reer, El Hadj Amadou Diagne rek seen bàyyi tudd borom jéeri nga xam ne teraanga tubaarkàlla boo koy wax tudd dëkk bu ñuy wax Ndar.
2 ans yi takk leen. Da nga wax léegi góor gi Demba Seck Mbay, muy koo nga xam ni dafa doon course moom góor gi Demba ci boppam, ndax baayam di góor gi Al Demba Mbay amoon na ay fas yu bari yu tudd Chambéry. Góor gi Demba Seck Mbay en 1958 la dem bitim réew, jënd fa ñaari pur sang yi jigéen, mooy fas yi jigéen yi njëkk a daw ci réew mi. Mu tuddee li benn bi Jeanne d'Arc, bi ci des mu tudde ko Belle Fille. Waaye góor gi Demba Seck Mbay mu boole woon ak Alaaji Dun Mbàkke Fall, bàyyi Koora Fall, ñu seq fas wu ñu naan commandant David Niang. Waaye góor gi Demba Seck Mbay moo jur Maku Mbay mi jëkk a jóge fii dem bitim réew, raw fa premier, kooku mooy baayu Mbay Jéen Mbay. Góor gi Demba Seck Mbay moo jur Siir Jaañ Mbay mi nga xam ne moo moomoon fils Mbàkke ex Valdu mbayaar bi gàttoon lool, te bu duggee ci naaru góor yi toujours dina fexe ba jot ca xaalisam. Waaye góor gi Demba Seck Mbay mooy papa yi papa Al Demba Mbay, borom mystère, vainqueur grand prix chef de l'État 1979. Waaye góor gi Demba Seck Mbay mooy maami Mbay Jéen Mbay ak Adama Mbay. Ñoom ñëpp tey ku ci ne yeew nga ay gagnant. Dinañu ñëwaat ak yéen nag ci li nga xam ni moo wóoroon kër googu ñu tuddee.
Donc neuvième journée de la saison hippique 2020 2021. Waaw, PDA yi nag ñoo nekk noonu ci box yi, ñoom ngeen gis noonu. Donc ñuy waajal rek deuxième course PDA yi, ginnaaw bu ñu dawalee première course avec les PTA. Kon nag deuxième course bi moom ngeen di xool noonu, ñuy waajal léegi nii ci kanam fii ci hippodrome Ndiaw Macodou Diop. Vous êtes donc toujours à la chaîne de télévision IRA TV. IRA TV, la première course hippique. Jaa ngeen jëf sama gars.
Acca di xam ni d'un moment à l'autre li nga xam ne bii moom mooy box bi rek pour ñu mën a dawal li nga xam ne bii moom mooy la deuxième course, muy les poulains de 2 ans. Troisième course bi nag, le groupe 3 bi waajal bu baax a baax. Pour la troisième course, le groupe 3 nañu waajal seen bopp. Pour la troisième course, le groupe 3 nañu waajal tamit li nga xam ne bii moom mooy seen bopp. Li nga xam ne bii tamit moom mooy ba léegi direct bi mën ngeen ko suivre à part IRA TV bien sûr, am na tamit yeneen site lu ci mel ni Seen Gallo, seen site de gestion des courses hippiques, actuellement en direct sur YouTube. Mën ngeen abonné pour xool li nga xam ne bii moom mooy les informations des courses hippiques. Un grand merci ki nga xam ne kii moom moo yore mbir moomu. Groupe 3 nañu waajal bu baax a baax seen bopp, muy le groupe 3. Wante nag lii lépp yéen a koy suivre en direct bien sûr du côté de la 2S TV, la télévision de référence.